Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan. Tey nag ñu ngi fii nii ci salle bi ñuy wax Fadidi Sport, fas yéene seet si nag suñu mbër mi nga xam ne mbëri Fatickoise bi nga xam ne ñu ngi ko gën a xamee ci turu Samba Sarr, ñu koy woowee Original 2. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag xool nan lay préparer làmb ji. Comme ni ngeen ko gisee, suñu mbokk internet yi ñuy seetaan, tey nag ñu ngi nii jàkkaarloog Samba Sarr, ñu koy woowee Original 2. Samba, na nga def?
So maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay, sant Yàlla bu baax.
Tey nag ñu ñëw fii nii fi ngay sporé, ñu koy woowee Fadidi Sport. Ñu gis ne ñu ngi ñëw fii fekk la ngay entraîner. Mbaa yaa ngi préparé combat bi?
Waaw, avant tout damay nuyu ñëpp, di sant waa Fatick yëpp tamit, du nuyu mbokku séeréer, mbokki Fatick, di nuyu sama mbokk waa Palmarin, nuyu région de Fatick yëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñi may sporandool fii, ku si mel ni sama grand Pape Mbaye, mooy sama coach tamit en musculation. Waaw, di nuyu sama grand af, ñoom sama boy, ñoom Zal, ah ñoom Amet, sama waa kër ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom grand Gaju. Waaw, sama benn grand bu baax bu dëkk Mbour, Pa Assane, ay ñoom moo ordi bu sali, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp daal, waaw.
Samba, ñu ngi lay laaj, yow fan nga dëkk, fan mooy sa cosaan?
Waaw, man doomu Fatick laa nag, fii laa juddoo, Njaanjaay bi, yaroo fi, màggee fi. Waaw, mais sama cosaan nag, soo xoolee bu baax, maa ngi jóge Palmarin quoi, Palmarin Ngéej, doomu Ambroise Sarr, waaw.
Ñu gis ne combat bi, bi nga koy waajal ba tey, yaa ngi ñëw salle de sport. Yow léegi, yow mbégte boobu nan nga koy dundee ak yow ki nga xam ne mooy Pambay, ki lay encadré di sa coach, naka lay doxalee ak yow?
Waaw, loolu mbégte la ma siy wax fii ba suba. Su ma si doon wax tamit munuma, munul jeex quoi. Kii aw ma fayam, Yàlla ak moom tey ni ma mel nii, Yàlla ak moom tey quoi. Moo si jàpp taxaw, du découragé. Dégg na, day dégg lu ne di muñ. Ñun tamit dañuy dégg lu ne, mais dara, dañuy muñ rek. Kii Yàlla laa koy bàyyee daal, Yàlla na ko Yàlla fay xolom te jàppale ko. Nit ku baax moo ngi nii, ku jara jàppale moo ngi nii tamit, waaw.
Yaa ngi préparé combat bi bu baax?
Waaw, combat bi ñoo ngi koy waajal bu baax, jox nañ ko akam, def nañ, entraîné nañ liñ si war a entraîné. Waaw, def nañ si lu war, dox nañ. Instant bi combat bi daal, jour bi la ñuy xaar quoi. Yàlla may ñu ndam, incha Allah, si kàttanu suñu Borom.
Te gëm nga ne victoire bi di nga ko indi?
Incha Allah, gëm naa ko bu baax.
Lan ngay wax sa supporters yi?
Waaw, di leen di woo rek ñu ñëw dooleel Original 2, waa Fatick bi yëpp, waa région de Fatick, Palmarin, ah waa Dionewar, Niodior, Falia, di woo ili yëpp, ay Sumloog, ah Basis, Kër Farba, ah di waa di woo arrêt Jakarta bi nekk biir Fatick yëpp, booy ku si mel ni ñoom Zal, ñoom Bobo, ah gars yi maa ngi woo ñëpp, ñoom Paaxu, waa ñoom Jibi, gars yi booy dawal moto yëpp, maa ngi leen di woo ñu ñëw dooleel Original 2, ñoom Modou Bamba, ñoom Deef, di woo waa Njaanjaay yëpp nag.
Fi ma juddoo, ñoom Amin John, ah, ñoom gaay, ñoom Paul. Waaw, sama ñu siy sonn bu baax, comme ñoom Ndoura, ñoom Njaga, gaay, ñoom Zeus bi jaay yére fii. Gaay yi dañ siy jàpp bu baax a baax. Waaw, mais nag maa ngi lancé tamit di profito di woo autorités yi ñu ñëw jàpp si bu baax. Xam ne comme ñooñ ñoo si jàpp, ñoom ñoo war a gën a ñëw dooleel doomu Fatick Original, dooleel ko, jàppale ko. Waaw, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyuma kenn. Képp ku dégg lii rek nga ñëw jàppale Original 2 ndax mu mun a prouver si làmb weesu fii.
Ñu gis ne yow ñoo ngi la xamee ci turu Samba Sarr. Léegi lan moo indi Original 2?
Waaw, Original 2 li ko andi benn bés la woon quoi. Boobu moom màggal laa demoon nii sax, màggal Tuuba. Léegi bi may naan canette bi noonu, ma gis ñu bind si Original quoi. Ma ne pourquoi pas ma jël Original yokk si Original 2 rek. Loolu moo andi turu Original bi. Si canette boobu laa ko gisee quoi. Léegi ma jël tur boobu.
Waaw, gars yi ñu ngi woo ñëpp, waa Fatick yëpp, ku luxum Fatick yëpp, cat ba cat, koñ bu ne ñu ngi lay woo, ari jakartaay, gars yëpp ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat yi, ñëw gunge suñu champion bi ñu dem bëri daan ñëpp si. Waaw, nit amul lu dul mbokkam, te sa waaye Fatick la dëkk, Fatick lay tiitaroo. Ñu ñëpp nañ ci jàpp gunge ko mu dem andi ndam li Fatick, ñu ñëpp ñu kontaan, ñu ñëpp ñu gis suñu bopp quoi.
Ñoo ko déggandoo, kii nga xam ne moo di doomu Fatick Samba Sarr, ñu koy woowee Original 2. Ah, ñu ngi ciy woo doomu Fatick yi ñëpp, ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci bés ba, ñu taxawu ko taxawaay bu rafet. Waa Samba, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, julliwaat si yonent bi, di sant nag sama yaay bu baax ak sam papa. Sam papa nag da si sonn tamit si combat bi, entraîné mun na ma lu métti. Waaw, lu ma mënul expliquer fenn. Dama demoon ba foog ne kii daf ma bañ sax, mais du.